أعوذ بالله السميع العليم من اللعين شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن الصحابة أجمعين، ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني، ورضي الله عن خلفائه ومقدمه أجمعين. وبعد، أيها المشاهدون الكرام، نحييكم بتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne rek waxtu wi yaa ngi toog sa kër di seetaan sunu people, fa tabarakallahu, ci seen émission bu màgg bii di Albayaan, ngeen ci ànd àjjuma bu jot ak seen mbokk, seen xarit, Alxaaji Maodo Niang, fa tabarakallahu, al oustaz. Mbokk yi nag, fa tabarakallahu, xam ngeen ni nag sunu people moom du bàyyi benn événement boo xamante ni, fa tabarakallahu, lu ñuy gis la wala lu ñuy dund la wala loo xamante ni lu waa Sénégal yépp di gisandoo la, ñu koy wax actualité. Loolu sunu people du ko mës a bàyyi. Actualité nag yi ci xew ci semaine yi ñu génn, gis ngeen ni bëri na, fa tabarakallahu. Li ñuy njëkkee mooy rey gi nga xamante ni moo am ci Sénégal. Mbokk yi, gis ngeen ni rey gi dafa bari, te Yàlla nee na képp koo xam ni yaa ngi attewoo noo xamante ni moom Yàlla attewoowu ko, kooku fa ulaika humu zalimun. Waaw, fa ulaika humu zalimun. Ñooñu, xam nga, fa tabaarakallaahu, Yàlla ni muy atte, soo ko fa bàyyee rek, boo attee neneen rek, yow tooñkat nga. Waaw, humul kaafiruun itam, soo ko fa bàyyee itam, ku weddi nga. Te Yàlla ni mu attee mooy nit ki bu daggee sa nopp, soo ko baalul, nan dagg noppam. Bu luqee sa bët te baaloo ko, nañu luqi bëtam. Waaw, dafa am atte yoo xam ne bu ko lislaam tegee, Yàlla moonu ëpp yërmande ñun ci sunu bopp. Yàlla nu ëpp yërmande ci sunu bopp. Kon ñun, ni ñu Yàlla ëppee yërmande ci sunu bopp, war nañu xam ni sunu Boroom subhanahu wa taala, lépp lu mu dogal, na mu ko dogalee moo gën ci ñun mbindeef yi. Yàlla wax ni nit ki su reyee nit, atteem mooy nanu ko rey. Waaw, atteem mooy nanu ko rey. Atte bi nga xamante ni moo gën a woyof ci moom, moo gën a sedd ci moom, moo gën a baax ci moom, mooy soo reyee ñu rey la. Bu fekkee paaka nga jam waa ji ci xol mu dee, dañuy jël paaka bu toll ni bi nga ko jamoon. Bu dee gisuñu paaka bi nga ko jamoon, boo xam ni épaisseur bi ñooy tolloo, longueur bi ñooy tolloo, ñu natt fa nga ko ko jam, ñu jam la ko fa, nga faatu ni moom. Waaw, parce que bu fekkente ni danoo bàyyi réew mi di doxee ci ku rey nit ñu bala nga dem, ku rey nit ñu bala nga dem, rey gi dina gën a bari ci àdduna. Te it nag, képp ku rey, benn baat nga ciy teg, mooy dinaa dem tëddi pen bi, su ma paree dellusiwaat ñëw toog. Waaye bu dee ku rey ñu rey la, su boobaa kon di nga gis ni rey gi yëpp dina wàññeeku. Mbokk yi, ñu xool itam lan moo waral rey gu bari gi. Li ko waral mooy ñàkk yar. Ñàkk yar, mbokk yi, ñàkk yar ci la bokk bu baax a baax a baax. Waajur yi yaratuñu xale yi, dañ leen di bàyyi ñuy yaroo seen sago, di leen bàyyi ñu yaroo ni nga xamante ni nii sunu boroom waxul ni nañ yaree noonu. Kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk ci yéen sàmm nga, te kenn ku nekk ci yéen la ko Yàlla jox ngir mu sàmm ko, bu ëllëgee su teewee ci kanamu Yàlla, Yàlla dina ko laaj la mu ko sàmmloo woon, ana naka la ko sàmmee. Mbokk yi, yar dafa baax. Dañu wax ni nit ki su waree yar doomam, ana naka la koy yaree? Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax ñu ci benn xadiis ne: kaay leen ma wax leen naka ngeen yaree seeni doom. Mu ne: addibu awlaadakum ala thalaasi xisaalin, xubbu nabiyikum wa xubbu ahli baytihi wa tilawati alquran. Ku def lii, Bis ba nga xam ne yawma la zilla illa zilluhu, da nga bokk ci dugg ci ker gi nga xamante ni ker googu ëllëg yowmal xiyaam benn ker mooy am, te ker boobu kenn la ko Yàlla di keral, mooy sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, yonent bi nee na addibu, yar leen, addibu, yar leen. Ñan? Mu ne awlaadakum, seeni doom. Yar leen seeni doom ala thalaasi xisaalin, ci ñetti jikko. Képp kuy yar sa doom, yar ko ci ñetti jikko. Bi ci njëkk mu ne xubbu nabiyikum, nañu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xam nga lan moo tax mu ne xubbu nabiyikum? Nit ki soo ko bëggee rek, su yàggee da nga koy toppandoo. Soo ko toppandoowee rek, roy ko. Boo nee bëgg naa yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, di nga jéem a xool yenn ci ay jikkoom nga di ko roy. Te nag moom la ñu Yàlla royloo nag, moom la ñu Yàlla topploo, ndax Yàlla dafa ne xul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni. Su ngeen bëggee man Yàlla ma bëgg leen, fattabi'u bi maana li ittibaa'i sunnati. Waaw, topp leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp leen sunnaam. Bi maana yonent bi, ku topp sunnaam topp nga ko, waaye ku bàyyi sunnaam bàyyi nga ko. Il faut mu leer. Kon mu ne xubbu nabiyikum, yar leen seen doom yi ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu ñu ko bëggee rek, bu yàggee ñu roy ay jikkoom, ñu roy ay jikkoom. Mbokk yi, da ngay seet am na ñoo xam ni yar nañ leen yar goo xam ni mbóot buy dox sax néegu ñu koo rey. Yow nag ngay yar sa doom, sa doom di màggaale, li muy fooye mooy jël paaka, dama lay rey, boo def loo ma rendi la, yow dinaa la rey. Film yu bon yi lay seetaan yi am reyante yi. Xale bi su màggee ci loolu, da ngay gis ni dara du nekk ci xelam, dara du nekk ci bëtam dul affaire u reyante. Mu ne nag wa hubbu ahli baytihi, fu ñu gis ku askanoo ci yonent bi tamit sallallahu alayhi wasallam, ñu bëgg la ba noppi tamit teral la. Waaye mbokk yi, bi ci mujj mu ne wa tilaawatil qur'an, yar leen seen doom yi ci ñu bëgg alquran, maanaam ñu jàng ko, nañu ko jàng. Xale bi su màggee dafa am noo koy yaree mu jàng alquran, ndax alquran ci ku mu jiitu ci sa dënn am na yoo xamante ni to tabaarakallaahu bu ko nit ñi di def sax yow da lay jaaxal, bu ko nit ñi di def yow loolu daf lay jaaxal, parce que li tax mooy leeru alquran moo njëkk ci sa dënn, moo ci njëkk a nekk. Moo tax bu nit ñi def yenn yi, yow xale bi daf lay jaaxal. Te Yàlla waxoon na ci alquran bu yàgg bu yàgg, Yàlla ni almaalu wal banuuna zinatal xayaata dunya. Allahu akbar. Almaalu, seen alal yi ngeen am di ko tiitaroo, R+8, R+4, benn Pajero nga gaare, benn 4x4 nga gaare, yaa xam Range nga gaare, yaa xam loo mën a gaare ak koo doon, Yàlla nee na alal jooju nga am zinatal xayaata dunya, taaru àdduna la. Mosoo gis ku dee ci mim réew ñu ne bàyyi woon na ay 4x4 ak i immeuble, nañ ko suulaaleeg immeuble yi. Li ñuy njëkk a def mooy immeuble bi nga moomal sa bopp dañ la fay génne, dañ lay génnee ci immeuble bi nga xam ni yaa ko moom, yaa ko tabaxoon di wax naan indi lii sama yëf la, maa ko moom. Tey bi nga faatoo dañ la fa génnee. Mu ne nag wal banuuna, seen doom yi tamit zinatal xayaati dunya, seen doom yi ngeen tiitaroo itam ñoom tamit taaru àdduna lañ. Mosoo gis ko way juram faatu mu ne nañ ma suulaale ak sama way jur, nañ ma suulaale ak sama papa, wala nañ ma suulaale ak sama yaay. Yàlla moo lay pikiir ki sa xol loo xam ni di nga xëcc suuf si ba max ko mu wadd ci sa kaw yaay wala mu wadd ci sa kaw papa. Mbokk yi, nanu bàyyi xel ni àdduna dafay jeex. Kon yar leen nit ñi. Dafa nga ni nga fekk nit ki ci place liggéey kaayam, jël faux billet jox ko, yamoo ci nga jël paaka, nga jël pistolet tiire ko, ay nit di la jàpp nga jël pistolet tiire leen. Lii tooñ la. Te mbokk yi, bii tooñ lii waroon nekk atteem mooy la mu def ñooña ñu teg ko moom i tamit def ko ko. Looloy atte.
Am na loo xam ni sunu boroom dafa ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Teguma benn bakken lu dul li mu mën. Bakken bu nekk li la Yàlla teg attan nga ko. Kon nañu bu ñu jël naan ah pays laïque la, pays laïque la, dafa am ay musulman, am ay chrétien, dëgg la. Mais mës ngeen gis ku topp laïcité boobu ba nga faatu ñu ne nañ jël imaamu laïque mu jullee la? Amul. Mais imaamu laïque mooy imaam boo xam ne bokkul fii, bokkul fe, du atte woo atte diine, du atte woo atte beneen bu dul diine. Te diine Yàlla nee na inna diina inda Allahi al islam. Diine ji ñu nekk, maanaam benn diine moo bàyyeekoo ci Yàlla, moo diine ji ñu nekk mooy al islaamu. Atte bu mu tëral te ñun ñu ne ay jullit lañu, waruñu jël atte yooyu di ko defee neneen wala di ko xoolee naan ay nii moo gën a rafet. Yàlla lépp lu mu wàccee moo gën a rafet leneen lu dul moom. Lu Yàlla ni nañ ko def moo gën a rafet leneen lu Yàlla ni, leneen lu Yàlla waxul bokk. Pour mu gàtt, mbokk yi, nañu yaraat njaboot gi, nañu leen teg, nañ leen defal éducation bu baax, nañ leen teg ci siraatal mustaqim, yoon bi nga xam ni moom la Yàlla wax képp ku fa jaar mucc, ku fa jaar texe. Jëlal sa njaboot nga teg leen fa. Waaw, boo ko deful bu ëllëgee di nga ko réccu wala di nga jël sa loxo dur ko ci ëkk. Moo tax olof ne la ñetti dooma am: doom ji tiital yaayam, doom ji tiitaroo yaayam, ak doom ji yaayam di tiitaroo. Mook baayam yépp nag, mook baayam yépp. Kii tiital yaayam ak baayam mooy ki nga xam ni ci musiba la dëkk, ba saa bu musiba amee ndeyam ak baayam dañuy tëb daw, ndax dañ naan ndax du sunu doom, parce que xam nañu ni ci musiba la dëkk. Kii tiitaroo ay waajuram nag moom fu mu toog danaan diwa ma jiw, bon man doomu diw laa, waaw dayeen ma xool kooku boobu baaxul. Waaye say waajur fu ñu toog ne maa jur diw, xale su nekkee ci koñ baax ñépp a koy bëgg a jur. Mon fils rek ngay dégg, mon fils, mon fils. Waaye boo nekkee ci koñ bi triple doo dégg dara. Musiba bu am yow leen ci njëkk a tudd, même bu dee fekkee woo ko dañ naan est-ce que du yow. Kon mbokk yi, nañu yaraat sunu doom yi, nañ leen tegaat ci yoon bi nga xam ne moo ne coow, mooy ihdina siratal mustaqim. Teg leen ci yoon bu jub bi, yoon bi nga xamante ni moo jëm ci sunu borom subhanahu wa taala. Soo ko defee di nga noppalu, waaye soo ko deful boo tëddee doo nelaw, boo liggéeyee doo sa xel du dal, boo nekkee ci grand place bi ñibbi ngay bëgg a dëgg, ñibbi ngay bëgg a defaat, ndax ñi nga jur yaroo leen ci siratal mustaqim. Nañu yaraat sunu doom, yar leen ci ñu xam jëf ju baax, ñuy wax wax ju baax, ñuy dem fu baax, ñuy ànd ak ñu baax. C'est très important. Say doom ñi ñuy àndal, boo ca gisee ku jubadi, woor sa doom ba mu ñëw nga ne ko bul ànd ak diw, ndax dafa jubadi te mën na jël jikkoom wàllu ko ko. Yooyu il faut que ñu bàyyi ci xel, faut que ñu bàyyi ci xel. Beneen actualité bi xew mbokk yi, te ñun ñëpp ñu koy gis, mooy li xew barki démb ci almeeru Pikine. Ngeen gis ni almeeru Pikine dañ ko doon defaraat, waaye ci defaraat bi ñu jël génnee ci ay bàmmeel ay xaatim, ay yére, ay ngeen baal ma ci kàddu gi, ay silib yoo koo xam ne silibam lañ jël def ci xaatim suul ko ci bàmmeel. Ak lan ñu ne mbokk yi, ay xaalis, ñu jël xaalis def ci xaatim suul ko ci bàmmeel. Allahu akbar. Mbokk yi, ki jugoon dem di suuli loolu ci bàmmeel, bisa ngi ñëw moom la ñuy suul ci bàmmeel, mu wéetoog subhanahu wa taala. La plupart ci ñuy def xaatim yi ñuy def noonu di ko def ci silibu jigéen di ko suul ci bàmmeel, kooku ñu def loolu ba ba muy faatu day mooy Yàlla. Maanaam ndaw soosu def nañ ko loo xam ni ba ba muy dugg bàmmeel, góor bu ñëw ci moom di ko bëgg, moom day préféré di njaaloog yow que muy bëgg sëy ak yow. Allahu akbar. Te kat ki ko ko def yenn saay mi ngi jàkkaarloog moom, yenn saay mooy toog ci biir nit ñi naan kii ku bon la, góor bu ñëw mu jox ko boppam, fekk lak ko defloo yow ci yow ci sa coobare bopp la jóge. Mbokk yi, neen ragal Yàlla, nañu delluwaat ci Yàlla balaa ñu ñuy delloo ci Yàlla. Kii ñi ngi jël yéreem, Xaatim ko, jël ko dugal ko ci biir bàmmeel, suul ko. La plupart ñi ñuy def yooyu mooy këruk famille goo xam ni ñu ngi koy xëccoo, ñi ngi xëccoo kër famille bi. Am ci ñii ñoo néew doole, ñii ñoo am doole. Ñi néew doole ñi ñu fexe ba am ci yére kenn, def ci xaatim, suul ko ci biir bàmmeel. Këruk famille boobu, képp ku ko tuddati rek, ñu gas ba mu xóot, roof la ci biir bàmmeel. Allahu akbar. Mbokk yi, nan ragal Yàlla. Képp ku faatu ñu war a jël miiras la, yow nga jël yére ci yére ñooñu kenn, def ci xaatim, gas ba mu xóot, roof ko ci biir bàmmeel. Mbokk yi, bisa ngi ñëw, yow ki sa bopp ñu gas la ba nga xóot, roof la ci biir bàmmeel. Nga gis nag këru famille yu bari bari yoo xam ni bu ca yooyu amee, kër ga ku ko tuddati dee, fekk xaatim ba ñu def ci bàmmeel lañ ko suul. Maanaam xaatim ba ñu def ci bàmmeel ba mooy ku tuddati kër gi rek, yow xaatim ba ngay fekk ji ci biir bàmmeel. Allahu akbar. Yow mi def loolu, bisa ngi ñëw, kër googu duñ la ko suulaale. Kenn du la suul ci biir kër ga, dañu lay génnee kër gi, génnee la ci sa njaboot, roof la ci bàmmeel. Mbokk yi, bu la Yàlla dekkalee, génnee xaatim bi wan la ko, ne la xaatim bi yaa ko defoon ci bàmmeel ngir diw bu tëddee, bu tuddee kër gi faatu, ana lan ngay tontu sunu borom? Lan nga gis koo xam ni dañ jël turam def ci xaatim, jël alal boole kook moom, roof ci bàmmeel. Waa gi nekkoon ku mënaloon njabootam, ku mënaloon famiyam, ku daan dimbali néew di doole yi, ñu def ko xaatim boobu, mu xëy alalam di seey, alalam di seey, ba moom mi doon dimbale léegi mooy wër ñu koy dimbali, te fekk ki ko ko def ku ko jege la, mi ngi jàkkaarloog moom di ko xool ci bët. Nañ ci bàyyi xel. Te mbokk yi, sunu boroom subhanahu wa taala wax na ci Alquran, mbokk yi, Yàlla nee na safara dina fees. Am na koo xam ni bis bu ne mu julli, bis bu ne mu woor, mi ngi génnee azaka, mi ngi jëf amalan salihan, ay jëf yu rafet, mu faatu, ñu jël ay jëfam di ko joxaat nit ñi nga xam ni mu ñooy ñoom la ameloon àq. Àq gi mooy lan? Mooy dafa jëloon seeni tur, jël seeni alal di ko roof ci bàmmeel, fexe ba ki juboo woon ak mbokkam mënatuñoo jiboo ndax xaatim bi ñu ko def. Génn na kër gi, yenu ay dàllam, dof dem ndax xaatim bi ñu ko def. Te mbokk yi, bàmmeel dañu ko waroon a ragal, ndax yàgg-yàgg mooy sa kër gu mujj. Mbokk yi, am na koo xam ni def na lu war a mat 100 ans mi ngi ci biir bàmmeel tëdd. Allahu akbar. Mbokk yi, yaa ngi xalaat 100 ans wu tëdd, nga tëdd 100 ans yoo xam ni yaa ngi ci biir bàmmeel. Am na koo xam ni 200 ans mi ngi ci biir bàmmeel. Allahu akbar. Yow nag tey nga jël xaatim def ko tiru nit ngir yàq ko. Bàyyi ko xel, parce que buñ la jëlee roof la ci bàmmeel, mbokk yi, ñu ñëpp dinañ jàkkaarloog Yàlla. Ñu ñëpp yomal xiyaam tàng jër. Jant bi, Yàlla nee na ma wàccee jant bi ba mu tiim seen yuur yi. Am koo xam ni yuuram ma ngay bax, am koo xam ni day tiit ba ci ñaqam lay féey, am koo xam ni ba muy faatu dafa ëmboon, dafa tiit ba wasin. Nee na nit ñi tiitaay boobu ñu jékki-jékki ñoom ñëpp nag yasalu ayyaana yawmul qiyaama. Ñu taxaw nag di laaj Yàlla naan ko: "Waa Yàlla, waa Yàlla, yow kañ la yowmal xiyaam nag?" Ndax tiitaange. Yasalu ayyaana yawmul qiyaama. Waaye Yàlla, yow yowmal xiyaam moom kañ lay jot? Te fekk ñu ngi yowmal xiyaam. Tiitaange gi moo ñu fa yóbbu. Te Yàlla nag, képp kenn ku nekk ci ñun, Yàlla dina am laaj yu mu la laaj. Bi njëkk bi ci njëkk mooy alal ji nga am, noo ko amee ak bi nga ko amee ci la nga ko dépensé. Am na koo xam ne day bu ko Yàlla laajee dina la: "Yàlla, man de ay dóor rek di tiryande nit ñi rek. Bu nit ñi xëyee di liggéey yi, di yokk seen expérience ci seen liggéey, man maa ngi ut expérience u nan laa sàccee, expérience u nan laa wurujee, Expérience nan laay waree nit ñi ngir lekk seen alal. Nañ ci bàyyi xel. Yàlla lépp lu mu wax dina ko def. Te Yàlla nee na kat, gis nga njabar yii, soo ko gëmee, nga gëm njabar. Dafa am sëriñ, am njabarkat. Waaw, wallahi, sëriñ moom day ñëw, nga tàllal sa loxo, mu ñaanal la, ñaanal la alquran, ñaanal la ci Yàlla. Ndax Yàlla moo ne: "Ñaan leen ma, ma may leen. Ad'uuni astajib lakum." Waaw, ñaan leen ma, ma may leen. Yonent bi ne: "Addu'a silaaxul muminin." Ñaan mooy ngànnaayu jullit. Comme nag mooy sa ngànnaay, boo wóoluwul sa bopp ci ñaan, nga wut ku la ñaanal. Waaye njabarkat, defal ma nit mu dee, kii na faatu, kii bu mu jiboog soxnaam, ñoom ñaan nañ tàqali ko, kii na nangam, kii na nangam, ñu jox la ko, nga dem gas bàmmeel ba mu xóot, roof ko ca. Ñii dañ naan la roof ko ci boppu néew bi, ñii naan la roof ko ci ndiggal néew bi, ñii naan la def ko ci tànku néew bi. Et pourtant yow li nga war a am, sunu Borom bindal na la ko. Mbokk yi, nit a ngi dee ci dëkk bi, dee goo xam ni Yàllaa ko rey, waaye loxo nit mooy sababu dee ba. Yàllaay reye, waaye nit dogal dina jaar ci moom, ci def-def bu mu def, Yàlla faat kooka. Mbokk yi, az-zulm zulumaatun yawmal qiyaam. Wallahi lazim, gis nga tooñ, lëndëm lëndëm la ëllëg yawmal qiyaam. Di nga gis kuy sol dara ju rëy, ñu gëme ko ba ci kaw, muy sol mbaxaneeg di koloog, di def yu ne, waaye bu ëllëgee yawmal qiyaam, ñu jël ay yiwam di ko fayee ay doomu aadama. Xam nga lu tax? Parce que ay àq yu mu leen ameel la. Xaq yooyu sunu Borom subhanahu wa taala, mais du ko baale. Sunu digganteeg sunu Borom luy gaaw la, waaye sunu diggante ñun nit ñi moo dul gaaw, moo dul gaaw. Waaw, ndax bu fekkee jël nga ay turu jinne, nga adat turu ki ngay liggéey, ñu xaatim ko. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam def nañ ko ko, def nañ ko ko, ci tàndarma lañ ko jaar, xooxu tàndarma lañ jël. Boo jëlee xooxu tàndarma bi, am na lu mel ni fooy bu oyof bu ca ne, ñu jël ko def ca lañ cay def, sànni ko ci teen, bopp bi commencé di metti. Adduna bi am na ñoo xam ni bopp buy metti moo leen yóbbu yomal xiyaam, dañ leen ko def. Am na koo xam ne dafa xëy rek amee tànk, di jàmbat tànk bi ba mu yóbbu ko bàmmeel. Léegi nag boo liggéeyee nit ki mu dee, ñu gas suul ko, yow mi ko liggéey, loolu lan la la yokk? Mais lan la la yokk? Ci place liggéeykaay bi nga liggéey ko ba ñu dàq ko, lan la la yokk? Dañu bàyyi xel Yàlla, delluwaat ci sunu Boroom, xam ne àddina jeex na. Yaa booy, àddina jeex na. Jamono bi ñu toll, jamono la boo xam ni yii moo fi am: tooñ, rey nit, sàcc alalam, wuruj ko ak nax ko. Bu yomal xiyaamee, soo teewee ki sunu kanamu Borom, Yàlla ne la yiw woo mës a am, fay nañ ko ñii nga doon tooñ, ñi nga doon wuruj, ñi nga doon jël seen alal. Am na yoo xam ni tooñ la. Waaw, tooñ. Yàlla boo ko tooñee, boo jéggaloo mën na la jéggal. Waaye boo tooñee nit ki, wala nga rambaaje ko, jaxase ko ak ay mbokkam, wala nga jaxase ko xaritam, wala nga jaxase ko ak ay dëkkam, bu yomal xiyaamee Yàlla dina la teg ñi nga jaxase woon ñépp, ne la ñii seen diggante dafa àndoon te man rek ma tax nga def ci xaatim bu ko tàqale. Lu ko waral? Nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel, mbokk yi. Ñu xam ni Yàlla nee na ñaari nit ñuy ànd te man rek ma tax, fa jazaauhu jannatu, maanaam ñooñu seen fay aljanna la, jannatul firdawsi, ñoom seen fay aljanna la. Kon nanu xam ni lépp lu Yàlla dogal ci nit ki, li lay noppal mooy nga nangu ko, looloo lay noppal. Waaye yow Yàlla daal, ni nga def diw mii neexuma, te du ko fi nekkee nag. Ah, sunu Borom day effacé na ñu bari. Wolof mooy wax ni Yàlla bu rëddee nga effacé.
Mu rëddaat nga effacé. Da lay effacé ba pare ñu dénk la ci bàmmeel, mu rëdd sa kaw te doo ci mën dara. Nañ joxante cër. Xam ni Yàlla ba mu ñu bindee ba noppi, ñun ñi mujj dafa ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Nee na xeet yi yëpp ñun ñoo ci gën, ñoo ci gën. Waaw. Lu tax mu ne ta'muruuna bil maaruf, dañuy digle lu baax. Am na ñoo xam ne boo leen digalee lu baax, boo leen ak loo ci góor góorlu ci digal leen ko, du leen dugg, ndax Yàlla moo leen njëkk a digal lu baax te defuñu ko. Yàlla moo njëkk a wax lu baax nañu ko def te defuñu ko. Boo ñëwee nag di leen indilaat waxu Yàlla ngir waar leen ci, ngir delloo si leen, ndax Yàlla moo ne fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Mbokk yi, ñaata yoon a ngi nii boroom xam-xam yi di toog di wax ni nañu def ci dëkk bi ne ku rey ñu rey la. Ñaata yoon? Kenn déggunu kenn, wala dañuy dégg tan xam lu nu, waaye nag du ñu dañ mukk di ko wax ni ko Yàlla waxee. Ku rey sa atte mooy nanu la rey. Yi ñuy suul ci bàmmeel yi nii yii moo waral dëkk bi mel ni mu mel. Ñuy xiif di mar, li ñuy jaay di cher, lu ñu bëgg du gaaw, lu ñu dugg du sotti, rek ci la ñuy dëkk. Parce que xam nga lan moo tax? Sunu xol yi ñoo bon. Waaw, sunu xol yi moo bon. Da ngay gis nit nii rek iññaane ko, dem ci sëriñ liggéey ko, mu dof mbaa mu dee, mbaa mu xëy feebar feebar bu mu dootul jugati. Mais bu yomal xiyaamee soo teewee, bu la ko Yàlla laajee, loo koy tontu? Nañu defaraat suñuy xol. Lépp ci xol la. Am na ko xam ne li la Yàlla defal, xolam moo ko mënta nangu, xolam mënu ko nangu. Te Alquran Yàlla nee na wala tuxzini yawma yub'asuuna yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi xalbin salimin. Yàlla nee na yawmal xiyaam bu ngeen teewee, li ngeen am ci alal xooluma ko. Amali milliard, booy génn del dox ci tapis rouge. Yàlla nee na sa yaag loolu bu ngeen teewee sama kanam, xooluma li nga am. Yàlla looy xool? Mu ne borom xol bu rafet, ki nga xam ni xolam bi ëmbalu ci kenn safaan, ëmbalu ci kenn safaan. Mais dañoo toll ci réew moo xam ni nit ki da lay gis rek bañ la, foofu lañ toll. Wala nit ki day jàkkaarloog yow rek, say jikko neexu ko. Yooyu nag buñ ci tolloo, yow wéeral sa bopp ci Yàlla. Maanaam foo toll rek wakkiilul te wéer sa bopp ci Yàlla. Ki wéer boppam ci Yàlla, insha Allahu du daanu. Waaye liggéey nit ki mu dee, liggéey nit ki mu dof, suul ko ci bi ci ay almeer, suul ko ci ay bàmmeel, te yow ëllëg dinañ la yeew suul la ci bàmmeel. Nañ ci bàyyi xel, nañ ci bàyyi xel. Ndax lan? Da nga am alal, mais alal ji day jeex, wala yow nga jeex bàyyi fi alal ji. Da nga am poste bu rëy, poste boobu da nga sa morom a ci nekkoon ñoo xam ne dee nañ wala ñu retraité, nga remplacer leen. Kon nañu bàyyi xel ni yii xew ci réew mi amul benn njariñ, amul benn njariñ. Rayaate gi amul benn njariñ, ndax da ngay fekk ki nit ci place liggéey kaayam, nga tooñ ko ba noppi rey ko, amul njariñ. Ñu delloo waat sunu bopp, mbokk yi, ci Yàlla. Mbokk yi, ku xool ni àdduna di doxee léegi, ni dee gi bare, xale yaa ngi dee, mag ñee ngi dee, ñi mën a ngi dee, ñi mën a dee ngi dee, ñi wér a ngi dee, ñi feebar a ngi dee. Kon nga xalaatal sa bopp, xalaatal sa bopp, xamal ni sa bis a ngi ñëw ci bis yi. Moo tax Seydi El Hadji Malick waxoon ca wayam ma ne araaka nasiital mawtu, waaye wal mawtu mawridun fa lil kulli min bahril mamaati nasibu. Bàyyi ko xel, araaka gis naa la, nasiita ngay fàtte fàttelu, al mawtu dee. Xam nga dee dañ koy fàtte fàttelu rek, mais kenn mënu ko fàtte de. Dee dañ koy fàtte fàttelu nii rek, bis bu ne nga gis ku dee di. Mu ne nag waaye falil kulli min bahril mamaati nasibu. Yëgal ni dee daal benn géej la, géej goo xam ne ku nekk yaay jëlal sa pot sa bopp, dem tànqal sa bopp la nga ca moom, naanal ko sa bopp. Waaw, boo liggéeyee nit ki ba mu dee, moom wàllam la jël rek ci dee gi, sa wàlla ngi lay xaar. Nañ ci bàyyi xel. Te Yàlla nee na kul nafsin zaa'iqatul mawti, bakken bu mës a dund sa bisa ngi ñëw, da ngay dee. Kon àdduna, diggante bi ngay juddu di màgg di màgget di dee, def lu bon xaju fi, wax lu bon xaju fi, Li fi xaj mooy nga jox sa bopp sunu borom, nga delloo sa bopp sunu borom balaa ñu la koy delloo. Mbokk yi daal, li ñu am pour wax leen ko mooy rayaate gi, li koy dindi ci réew mi mooy ku rey ñu rey la, peine de mort rek, ku rey ñu rey la. Yu bon yi ñuy jëfee, li koy dindi mooy chaque jour bu ñu xëyee nañuy wax Yàlla nee na, di wax yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na. Loolu rek moo ñuy dimbali ci rey gi, moo ñuy dimbali ci xarfa fuufa yi ñuy def ngir faagaagal nit ñi. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne suñu boroom moom rek a fi ne. Booy wóolu, wóolal Yàlla, wóolul Yàlla. Booy gëm, gëmal Yàlla. Booy wéeru, wéerul ci Yàlla. Booy ànd, àndal ak Yàlla. Li yii boo ko boole, ku la bëmax doo daanu, ku dal sa kaw wàññeeku, ku la séen nar ci yow lu bon dëppaat, ndax ki nga wóoru, ki nga wéeru moo yàlla wéeru, mooy subhanahu wa taala. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, seen émission la woon fa tabarakallahu Albayaan fii ci sunu people. Sama caméraman maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, Alxaaji Mamadou, fa tabarakallahu, di jaajëfal ñëpp, képp koo xam ne rek waxtu wi saa bu jotee yaa ngi seetaan sunu people fii ci Albayaan ak seen mbokk Alxaaji Maodo Niang. Ba ajjuma ak jàmm mbokk yi, incha allahu. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ñu sutura, Yàlla may ñu fan mu gudd, Yàlla may ñu wér, musal ñu ci musiba ak balaa yii di am ci réew mi, ci daraja yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.